Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yu Senfootball TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Képp ku xamante ne ba si chaîne bi la, bul xaar, abonné, cliquer si cloche boobu ngay vidéo bu ñu dugal nga mën ko seetaan. Bul fàttee tamit une vidéo, c'est très important. Tey nag dama lay ñëw rek jox leen quelques xibaar yu xamante ne am na si vendredi bi la mu concerne mercato des Lions. Dañ koy dooree nag France, wax si Boulaye Dia. Bu ñu sukkandikoo si taskatu xibaar bi ñuy wax RMC Sport, moom ñuy xamal ne Boulaye Dia bi xamante ne dugal na 14 bi saison bi mujj, ku moytu day dem Villarreal fekki Unai Emery. Unai Emery nag, gis ngeen ne Villarreal moo gagné woon Europa League bi mujj si kaw Manchester United. Donc bu fekkee day dem fële championnat Espagne Liga, dina mën a disputer Ligue des Champions. Li ko waral mooy que Villarreal li mu gagné noonu UEFA bi moo ko permettre mu am billet mën a disputer compétition bi gën a mag Europe. Bu ñu sukkandikoo si takkatu xibaar bi ba tey, moom ñuy xamal ne ku maytu 15 millions d'euros la ko Rennes nar a jaayee Villarreal. Ñoo ñuy xamal ne itam si fan yii di ñëw dinañ accélérer dossier bi ba am joueur sénégalais bi. En tout cas, li leer ba leer, boo amee benn joueur bu xamante ne da ngay titulaire équipe nationale du Sénégal, nga dem si championnat bu ñuy wax Liga espagnole di jouer au niveau di disputer Ligue des champions, lu baax la pour équipe nationale du Sénégal. Dañuy def France ba tey, wax si Pape Matar Sarr bi nekk Metz. Après ñu wax leen club anglais yi, wax nañ ñu Aston Villa. Jamono bi ne bu ñu sukkandikoo si taskatu xibaar bi ñuy wax di Sport, moom ñuy xamal ne Atalanta bi nekk Serie A joxe nañu 20 millions d'euros pour mën a jënd Pape Matar Sarr. Waaye équipe bu Metz dafa bañ, ndax ñoom pour ñoom Pape Matar Sarr 30 millions d'euros nga mën a joxe ba ñu jaay la ko. Si fàttali rek, mën nañu wax na ay équipe yu mel ni Aston Villa pare woon nañu pour jënd ko, joxoon benn somme bi, mais Metz dafa bañ. Metz fi mu taxaw la taxaw, dañoo jàpp ne xale lañu yor, 18 ans la am, benn saison rek la def Europe, donc war nañu si mën a am sax lu bëri. Waaye bu fekkee saison bi dañ koy jaay, ku andiwul 30 millions d'euros doo am Pape Matar Sarr. Ñu des France ba tey, dañ leen di jox beneen xibaar bu xamante ne benn boy la bu xamante ne ñu ngi koy wax Barthélémy Diédhiou. Moom nag signé na premier contrat professionnel ak équipe am Lille, ba tax na sax si seen match amical joué ne contre Beveren. Moom nag moo ngi jógee Casa Sports, foofu lañ ko formé, di ko souhaité nag bonne chance ci carrière am. Ñu jeexalee xibaar yi nag dem fële sa Serie A, wax si Kalidou Koulibaly. Comme ni ngeen ko xamee, chaque mercato fu nekk lañ koy dégg, mais ren jii nag nar na changé. La tax nar na changé bokk na si donte équipe bu Paris Saint-Germain ñoom ñu doon xamal ne joxoon nañ 40 millions d'euros, temps yii passe waxoon nañ fi 45 millions d'euros yu baax na. Bu ñu sukkandikoo si taskatu xibaar bi ñuy wax Dello Sport, moom ñuy xamal ne agent bu Kalidou Koulibaly dafa war a def réunion ak président bu Napoli De Laurentiis pour ñu waxtaan si situation Kalidou Koulibaly, ndax jamono bi bu ñu sukkandikoo si taskatu xibaar bi, Kalidou Koulibaly bi pare na pour jóge Napoli changer air, ndax moo ngi am 30 ans. Si fàttali, président bu Napoli nag bëgg na 60 millions d'euros pour mën ko jaay. Donc li mbokk yi, lii moo nekkoon seen xibaar. Ci commentaire wax leen ma seen xalaat ak seen gis-gis. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ba beneen sur Senfootball TV.